Dañu koy door rek opposition bu bees bi nga xamante ne bii samp nañu. Te président Macky Sall 12 ans la fi def. Daanaka laataa moo sonn dëgg-dëgg, def na premier mandat ba def deuxième mandat, opposition bi soog a tar. Mais Diomaye defagul daanaka 2 mois, opposition bi commencé.
Waaw, yow de yaa ngi laaj loo xam ne xaw naa doy waar. Waaye tamit doyut waar ci ku xam. Première mooy président Macky Sall bi mu fi nekkee. Daanaka 5 atam yu mujj, yu njëkk, kenn sonalu ko ci dara.
Dëgg la.
Juróom yu mujj. Waaye dafa am lu xew. Président Macky Sall daa gisul woon ki koy opposé. Mais bi mu tëbee ci la opposition bi nga xam ne moo ko fi war a jële nekk ci suuf di liggéey lu tax ma man fee jëlee Macky. Ba noppi dajale ay alliés. Xam nga lu mu leen wax? Moo tax ñii di opposé wu, garab ci suuf lay jóge màgg jëm ci kaw. Waaye garab du tàmbalee ci kaw mukk wàcc jëm ci suuf.
Loo bëgg a wax foofu?
Président Macky Sall, ki ko opposé ba jële ko ci réew mi, lim liggéey ci suuf ba samp dafa dëgër lool. Moo tax bi mu ñëwee ba dal ci Macky, Macky xamut lu mu. Ñii nag ñoom dañoo làqatuwul liggéey, duñ ay opposition ba noppi di mbel mbeli ba ñëpp gis leen. Te olof sax daana wax naan ku ñëpp xam foo jëm doo yegg. Moo tax wax ji may wax nañu ko dégloo xel bu baax a baax a baax te xam li ma leen di wax. Ab kuy opposé nekkagu fi te taxawu fi.
Ah bon?
Te lii man maa ko wax Sénégal.
Opposant amagul.
Déedéet. Xam nga lu fi ne?
Waaw.
Ay noon. Xam nga lu fi ne? Ñi nekkoon daal ne Sonko du masa doon dara ci réew mi, tey Yàlla def ko dara, ñooñu tey ñoo nekk fii di mbeppi mbeppi. Macky Sall nag dafa am loo xam ne ay jeexital la yoo xam ne nit war naa am kersa sax toog naan président Macky Sall nangam ak nangam. Xam nga ci lan? Yaaram, ñun dañoo dund lu metti ci at yi ñu génn, ñun ak sunu njaboot, ñun personnel sax di ko wax wala ngay man nguurug Macky Sall am naa kersa, ndax man xam naa ne am na ñoo xam ne bu ma leen waxoon ne ñàkk naa ci nangam wala def nañ ma ci nangam wala kon dañ naan loolu nu mën a nekke. Waxuma la ak nit ñi dee ci nguur gi. Macky Sall nit posté na sax ay reetaan mu jàpp ko.
Dëgg la.
Nga xam ne kuy ñëw naan tey jii da ngay opposé wala damay rancé waat ci ginnaaw Macky Sall wala la fi nekkoon laa bëgg a continuer, damaa jàpp ne da ngaa yàpp Sénégalais yi. Te justice nag war naa jóg leeral.
Leeral lan?
Ndaw ñi faatu woon, leeral suñu ñaari policiers yooyu, Didier Badji ak Fulbert Sambou. Ñu wax ñu dëgg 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 suñu soldaar yii nga xam ne dañuy sonnal réew mi, ñu ñëw rek na ci coppet ay nit, ñii naan dañ leen a lii, ñii naan dañ leen a lee. Suñu justice bi dafa war a leeral loolu mu leer naññ ci bopp Sénégal. Ndax it am réew boo fa dëkkee liggéey ko lépp ñu ne ci démocrate, nga yoroon réew mi ba jóge fi ñaawteef yu bari am, nga dem ci beneen réew làqatu wala nga jóge fa sam réew, ëllëg kenn du la topp.
Bu ñu la déggee ngay wax, dafa mel ni da nga bëgg ñu topp ji Macky Sall.
Non, si pas topp ji Macky Sall, mais dafa am ñaawteef yoo xam ne ñu ko defoon ñi ngi ci réew mi. Ñooñu tey kenn wër ndax lan? État bii nga xam ne moo fi installé wu, bu naroon dara sax du ko def, ndax ëllëg bu fi génnee na xam ne mën nañ koo topp.
Ñi ko defoon ñu ngi ci réew mi.
Waaye ñi ko defoon bu ñu nekkul ci réew mi, fu ñu ne yow? Ñi defoon ñaawteef woowu fan lañ ne? Te dañ ko war a leeral ba ku ci sa loxo doom. Gis nga, Yàlla suñ borom dane lu ma bind nit ak jinne ma ci gënal. Sàkku ma it nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Waa li gënal Yàlla, ku ko mën a jël na tëqit wala nga sànk ko njabootam, kooku lu mu wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'budun. Waxi suñ borom jooju buñ ko naree fowe ba noppi dafa am lu ñuy fàtte. Chaque jour dama koy nettali, wa tafaqada tayra fa xaala inni lam. Maanaam nit ñi dañuy dund rek te dañoo jàpp ne duñ dee. Te it li gën a doy waar mooy sénégalais dafa gaaw a fàtte. Dijje man nit woo na ma Europe, ñu hospitalité ko, xawma ci nuñ koy waxee.
Hospitalisé ko.
Ci hôpital. Ba dagg ñaari weenam yépp.
Oh.
Ñu jàpp Sonko keroog biñ ko perfusé dafa cuqati affaire yi.
Ndeysaan.
Nit woo na ma Am gàllankoor, jafe-jafe yooyu, damay alerte lan ñii fi nekk dañoo war a xam ne dafa am ñaawteef yu fi am. Président Ousmane Sonko mi dañ koo jaay doole tëj ko. Président Diomaye Faye dañ koo jaay doole tëj ko. Li tax ñu jaar leen ci kaso bi, ñu génn dem ci palais bi, xam nga lu tax? Yàlla dafa am lu mu namm ak jàngale goo xam ne ci ñoom la ko wàcce. Njàngale googu nag dafa mënul passé bay ci say weyu tànk. Ñaawteef ya fi amoon, nañ génn ñu leeral ko. Dëgg la, jaaroon na fi, jaar na fi, ëllëg kon ku ne mën na fee def dara, ñu ne jaar na fi, jaar na fi. Martyrs yi.
Martyrs yi.
Kenn du leen fàtte. Anciens détenus politiques yi fi nekk, ñu yàqoon seen lépp. Ku ci mel ni damay faral di ko jël exemple Mame Pathé Mbaye. Fekk ko toju parkinam, jàpp njabootam, torturer ko, tëj ko ci kaso bi, mu génn ñàkk léppam ci àdduna.
Dëgg la.
Soxnaam am doom ci diggante bi. Waajuram nopp, maanaam dama la bëgg a wax ne la ñaawteef yi, man damay tëdd ba guddi, wallaahi la xasim, sama xel di arrière. Dëgg la, mais dañ ko war a leeral. Néew yi mën a tàlli, dañ ko war a leeral. Moo tax keroog bi Diomaye ñëwee jël ci discours bi, ci li ma ci gën a marqué, xam nga lan la? Il faut revivre le douloureux souvenir, la martyre des Sénégalais, des amputés et blessés, les anciens détenus politiques. Xam nga lu mu leen ci tegal?
Waaw.
Il faut garder toujours. Kooku gor la. Il faut garder toujours le esprit. Kon xam ne ñuy perte nañ mémoire.
Dëgg la.
Fa mu ko tëjee, xam nga lu mu leen wax? On ne jamais de décevoir.
Lii yëpp Diomaye ko wax.
Mu ci pays. Ah, mais il faut écouter. Ñu jàng français xam nañ, xam nga il faut ma tekkil ko. Xam nga lu mu leen wax? Xeex bii, maanaam ñi ci faatu.
Dëgg la.
Xeex bii, ñi nga xam ne dañ cee blessé, ñi ci dagg seen ay cër, ñi nga xam ne dañ leen a tëjoon kaso ba ñu génn sax perte mémoire.
Dëgg la.
Da leen a rassuré waat. Il faut ngeen garder seen xel, ngeen conscience, xam ne moom du leen mos a fàtte.
Mais kon nguuru Macky Sall metti woon na.
Non, dafa metti DJ. Ba pare li ma ci gën a metti, li nga wax ne ñii di opposé wu waroon nañoo toog di opposé wu. Ñaawtee fii ku ci daloon sa waajur, wala lii ñu ñi ci ñàkk seen ay doom toog, wala ñi nga xam ne, parce que bu ñu xeexee lee rek ba mu jàll, mel ni dañoo fàtte li fi jàlloon, te ñi ko fi defoon tey bëgg raj nit ñi ak ay mbeppi mbeppi, ñooñu dañ leen a war a téye, yoon jëflante ak ñoom. Te loolu mooy dëgg. Sëñ bi, bu ñu demee ci réew ba ay 4x4, ay pick-up, nit ñor ay mel yor ay kalachnikov, mel ni ay film, di tuur ci xale yi, di leen def ay buukale, ñu rey ay xale. Il faut sénégalais yi ñu xam ne Macky Sall lim def ci ay milliards, wala lim def ci sànq Sonko, bu ko defoon ci réew mi, Sénégal suqaliku. Te loolu dañ ko wë, loolu waxuma la may Sonko, Sonko sax nekkut foofu ak Jomaay, mais tamit mënuñu nga taxaw di opposé wu. Man opposant day am, mais nag bu ñu sañoon réew mi du am benn opposant. Xam nga lu tax? Sénégalais ki ñu tànn ba fal ko, dañ naan ko doy nga ñu, ndax di opposé mooy lan? Fi mu ne lu xew, wax ju ñaaw, ñoom noonu la ñuy opposé woo.
Est-ce que
Sonko bi mu indee, xam nga lan la leen indil? Débat de idées, indi ay livre teg. Xam nga ñoom ci luñ ko woo? Diwa maaselu, diwa def lu nangam. Xam nga fu ñu ko mujjee? Ay accusé ko lu ne. Te débat boobu ñoom loolu lañ xam ba tax tey ñii di jéem a opposé ci lañ nekk. Nga xam ne mooy lan? Jéem a diaboliser nit, jéem a saaga nit ñi, di rey doomu jàmbur yi, di leen torturer ay sénégalais.
Waaw, mais est-ce que Ousmane Sonko.